Waaw, jërëjëf. Maa ngi tudd Saliou Gningue, nekk responsable politique Tassette. Waaw, jërëjëf. Nekkoon coordonnateur Benno Bokk Yaakaar, dirigé woon liste majoritaire bu APR, nekkoon tête de liste candidat maire Tassette, nekk aussi ku fa njëkk a nekkoon coordonnateur Benno, militant de l'Alliance pour la République. APR de mën nañoo ne macha Allah mu ngi dox, ndax ñi war a joxante loxo yëpp à Tassette mën naa ne joxante nañ loxo, parce que Mamadou Thiaw apériste la te mooy maire di secrétaire général PNDL, dirigé woon.
Liste majoritaire bu
Man mi nga xam ne maa nekkoon tête de liste aussi itam, ñun ñaar joxante nañ loxo. Kon mën nañoo ne Tassette y a pas de problème. Ñu ngi ànd di liggéey man ak moom. Waaw, ku des xam nga lépp loo gis waxtaan la, mais yaakaar naa ne kooku des itam ñu ngi koy tàllal loxo mu ñëw Tassette, ndax yaakaar naa ni majorité fu mu ëppee doole nga dem fa yàqu fa dara.
politique
Waaw, ñun koy ñu maire tàll na ñëpp loxo ci présidentielle yi nekk avant présidentielle yëpp, bu ndaje bi mu def tout récemment à Tassette, bu ñu ko doon sànni xeer nee na maa ngi leen di woo. Waaw, ba ci man mi nga xam ne candidat maire la woon, candidat maire la Mais bi ñu demee ba gis situation bi, xam ni il faut ñu boole suñu doole ak suñu xalaat pour mën a développer Tassette, parce que l'intérêt supérieur de notre localité rek moo ñu intéressé.
Yaakaar. Maa ngi tudd Saliou Gningue
Kon opposition yi fa nekk sax ñu ngi leen di tàllal loxo. Waaw, commune Tassette, waaw, am na réalisation yu fa maire bi def, liggéey yu am solo yoo xam ne vraiment man mii teg naa ci bët, parce que dem naa ci site yu bëri.
Waaw, jërëjëf.
Gis ay écoles yu mu clôturé, def fa ay forage, def ay canalisation, xëcc ndox, ak dëkk yu bëri électrifié neen franchement. Waaw, su ma gisoon nag deful loolu, man damay taxaw carrément ne defu ko, mais li ma gis mu def, mën naa ci département de Thiès ci maire yi dàq liggéey moom Mamadou Thiaw franchement ci la bokk.
Nekkoon coordonnateur Benno.
Waaw, Tassette ñun ñoo koy moom, te li may wax nii yàggatul, ndax biñ demee élection kenn ku ne xam nga fi nga toll woon. Mamadou Thiaw ñi sampoon ndënd yëpp
Dirigé woon.
Da leen duma seen bureau de vote. Man rek maa fa nekkoon gagné sama dëkk, mais bëriwul ci ay responsables yi fa nekkoon yu gagné seen dëkk. Kon yaakaar naa ponkal bu toll ni Mamadou Thiaw di grand responsable bu ànd ak Saliou Gningue amul tiit, dañuy gagné largement.
politique Tassette
Mais loolu doyut, soxla nañ ñëpp. Waaw, moom sama jigéen la, ñu ngi koy tàllal loxo ba di tàllal ñeneen loxo.
Nekk
ku dul moom, même ñi nekk ci opposition dans les autres partis ñu ngi leen di tàllal loxo. Babacar, mooy sunu intérêt, ñu lëkkaloo mooy sunu intérêt. Waaw, mais nag dafa am leneen lu ci nekk, mooy kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw war a gérer, war a doxal, ñoo ñuy diviser.
Bokk Yaakaar
Ñu wax soi-disant ay coordonnateurs, parti bi bu yàqoo Thiès ñooñu ñoo ko
Maa ngi tudd Saliou Gningue.
Kon li président war a njëkk a def mooy régler situation Thiès. Parce que man mi depuis 2014 wala avant ñuy dem élection locale daf maa écarté ba joonu Yàlla muy Augustin Tine.
Ah bon?
Moo yàq parti bi Thiès. Waaw, te ni ma gisee parti bi di doxee ci commune bi ak di ko doxee ci département, bu fekkee président moom la jiital balaa local yi di ñëw ak municipal kii législative yi, APR day perdre Thiès.
Waaw, jërëjëf.
Loolu man maa ko parce que au lieu mu dajale mais day diviser.
Nekkoon coordonnateur Benno.
Te gis nañ ay responsable yoo xam ne président war na leen mën a tànn, copte leen, jox leen Thiès, ku mel ni Mamadou Thiaw, ku mel ni docteur Pape Amadou Ndiaye.
Maanaam département
Département bi, ku mel ni Siré Dia. Bien sûr am na xarañte bi, am na intelligence bi, te président jaral na ko bu ñu ko joxee département mu jiite ko. Ak Pape Amadou Ndiaye bu ñu ko joxee département wala Pape Siré Dia mu jiite ko.
Liste majoritaire bu
Waaw, ñooñu moom doy nañ ma Thiès, waaye ñu des yëpp coupé collé lañ def, amul kenn koo xam ne nekkal na président, sa bopp nga nekkal. Augustin dafa nekk nit koo xam ne lépp lu mu jàpp loolu la jàpp, lépp lu koy déranger rek jàpp na ni yaa ngi koy yàqal ci président. Mais ay am bëri na ay wax naa ko tout récemment, responsable yu bëri bu ñu amee jafe-jafe tey Augustin moo leen ko teg.
Nekk
Waaw, ku mel ni Thierno Alassane Sall mii nekkoon côté président, ay calculam ak galgalam moo tax Augustin, moo tax kii Thierno Alassane Sall génn ci gouvernement bi.
Bokk Yaakaar.
Loolu moom lu ma leer la. Waaw, ku fi nekk rek xeex nañ la. Waaw, triangle laa ko tudde.
Moom Abdou Mbow, Demba Diouf.
Maa ngi tudd Saliou Gningue.
Ñooy triangle bi. Te Abdou Mbow sax xëy na mën naa ne amal na parti bi njëriñ, ndax mu ngi défendre parti bi ci kaw, di ko défendre ci suuf. Mais mën naa ne Augustin ak gàngooram yooyu ñoo yàq parti bi Thiès. Kon il est temps que président xoolaat doxalinu Thiès. Parce que boo xoolee Coow li bëri na fi, chaque jour ñu ne élection, ak président lépp loo xam ne doole ji mu amoon jox na ko Thiès.
dirigé woon.
Kon nañu xool mbir mi fu mu ne.
Te mënta fexe ba gagné.
Mënta fexe ba gagné. Te local yi itam bu fekkee moom Augustin lañ jiital dañuy daanu. Augustin bu fekkee moom lañ jiital dañuy daanu parce que amul base. Lu ko may base.
Fandène kay am na.
Mais Fandène loo dem nañ dem.
Waaw.
Non, nañ dem ci, non, nañ dem ci local yi. Local yi passé, est-ce que Pape Saliou Mbaye mi fa nekkoon? Mais local yi, mais Pape Saliou Mbaye benn liste la. Saliou Mbaye dañ ko teel a galgal, demut, bokkut. Yoona ko teg. Waaw, baax na, mën nañ cee bañ a sori, mais ñun xam nañu li gàllankoor Saliou Mbaye demut, parce que xam nañ bu demoon mën na koo gagné. Troisième mandat, man je pense que boo xoolee APR maa ci gën a doon ndaw.
Liste majoritaire.
Bokk naa nag ci responsable yi mag yi, mais comme kilifa gi nee na nañ tekkaaral bañ wax ci troisième mandat. Non, du question daw, ndax APR fu muy rëq sama ndëgg amul. Maa ngi liggéey nag, maa ngi sant Yàlla, mais boo xoolee président Ouattara dafa xaar à 8 mois des élections, je pense.
Dirigé woon.
Mu doog a wax li muy def. Kon président aussi tam war nañ ko mën a déglu, parce que ku am kilifa doo gàggantikoo ci mbedd. Nañ ko déglu ba jour ji.
Responsable politique.
Dina wax Sénégalais fii laa jëm ak fi mu dul jëm. Bu boobaa dañ ci mën a wax, mais pour l'instant ay taalibe lañu, ay ndongo lañu, dañoo respecter suñu discipline de parti, mënaguñoo wax ci troisième mandat. Question bi nag càmbaraguma ko, mais bu fekkee texte yi wax nañu président mën naa def troisième mandat. Président mën naa bañ a sukkandiku ci texte wala constitution, xam ni du bëgg it coow ci réew mi, mu xool lu gën ci réew mi mu def ko. Te je pense que président Macky Sall, c'est un homme intelligent.
Saliou Gningue.
Nit ku bëgg jàmm la. Bu décider rek décider na, mais nañ ko déglu ba ci kanam rek, ndax élection yi des na. Mooy interpersonnel, kenn ku ne yaa ngi galgal sa morom, kenn ku ne yaa ngi préparé en conséquence bu fi président jógee. Te loolu teel na ci biir APR. Li am solo mooy nañu dooleel responsable yi fi njëkkoon a nekk. Buñ ko defee, yaakaar naa ne waruñu am lu ñuy tiit ci élection yi ñëw. Mais responsable yi nekk ci kaw dañoo dimbalul base bi, loolu mooy problème. Ñi ci kaw wóolante wuñu, comme wóolante wuñu nag, kenn ku ne yaa ngi def sa feem.
Waaw, jërëjëf.
Pour xool fan nga jëm, te loolu baaxul ci parti. Parti moom da ngay respecter discipline nu parti bi, lu parti bi wax nga ànd ceeg moom. Waaw, ñun noonu la ñuy yaree ci politique. Waaw, li may tàggatoo di lancer président Macky Sall, di ko wax ni na dimbali ay responsable yi fi njëkkoon ci parti bi. Am na ñoo xam ne vraiment sonn na ci.
Am na ci ku génn àdduna.
Ma occasionné di jaale doyen Pape Fall, kooku militant de première heure la. Bi mu fi ne kenn jàppale Ñu xaar bu mu dee ñu koy jaale ay millions.
dirigé woon.
Am naa ci lu leer moom.
Waaw, loolu ñëpp koy naqarlu. Affaire bi jooy naa ci sax, ndax vraiment Pape Fall.
Ku andi jaal bi?
Awma ci information, mais d'après liñ ma wax, Augustin moo fa demoon. Te Pape Fall moo nekkoon, moo toppoon ci Augustin ci bi ñuy structuré parti par provisoire, créé woon fi Copal. Pape Fall moo ci nekkoon. Mais parti bi ñaar dërëm 15 bu gën a ndaw parti bi defalu ko. Xaar bu mu dee ñu koy jaale, mais loolu baaxul.
Nekk
Waaw, ñun daal ñu ngi lancé wax ak président mu dimbali responsable yi fi njëkkoon a nekk. Waaw, ñu ngi koy séntu ci moom, parce que vraiment responsable boo demee ci collectivité locale yi wala dem lu mel ni ay Tassette, Ndiayène Sira, dem Diender, dem dans le département, militant bu njëkk boo njëkk, premier militant yëpp koo ci gis da nga koy yërëm, te loolu Babacar daw na yaram. Vraiment ñu ngi koy ñaan mu jàppale jàppale militant yi te bañ a déglu ñenn yi, parce que dañ koy yàqal.
Maa ngi tudd
Waaw, na jël décision, def lu mu bëgg a def mu def ko, parce que Sénégal yi moom la ñu fal. Jërëjëf.